Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, ñi ngi del siwaat ci seen émission Al Academia, di leen nuyu, di leen ziar, di leen balu àq te di leen balu àq, di ñaan suñu boroom subhanahu wa taala mu boole nañu ñëpp jéggal suñu bàkkaar te xeer ñu ci njub te saxal ñu ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat ni ci seen émission Al Academia, ci émission bi ñu tànnoon di ko def muy Al I'jaz. Ñu annoncé woon ko, yéen ñëpp ngeen ko doon xaar. Defe naa ne tey jii nag, incha Allah, sëñ Seexuna mi nga xam ne nii moo ko waroon a def, agsi nañ fii ci këram, fas yéene ànd ak moom émission boobu nga xam ne nii jamono yi yëpp moom lañ annoncé woon, ngeen ko doon xaar ci xaar boo xam ne nii ak yàkkamti am na ca. Sëñ Seexuna, kon dañu daal di soobu ci liggéey bi. Bàyyi la nga nuyu ak mbokki taalibe yi nga xam ne nii ñoo ngi seetaan fii ci Sénégal ak bitim réew. Nga nuyu leen, ma doog a ñëw ci laaj yi nga xam ne nii tànnoon nañ ko ngir bëgg koo jàngale ci wàllu ijaaz, incha Allah.
Aouzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalib yi nga xam ne ñooñu seetaan ci fépp, ci biir réew mi ak bitim réew yëpp. Ginnaaw bi loolu wéyee, ñuy rafetlu émission bi bu baax, di ci bëgg lool, ndax émission bi day lu am solo, ndax li ko sëñ Lamine waxee, li ñuy wax al ijaasul quran, mooy alxuraan ci boppam, yéeme gi nga xam ne moom la yéeme, wala nga ni alxuraan ni mu lottalee yeneen, ni mu lottalee mbindeef yëpp, ba nga xam ne mooy tegtale ni alxuraan ci suñu borom dong la mën a jóge. Bu ñu waxee ijaas, loolu la. Kon loolu lañ doon waxtaan. Loolu nag day thème bu am solo, ndax jamono ji da ko laaj. Jamono ji àgg ñu bari seeni ngëm dafa commencé di déngi déngi, ndax yu bari yi ñuy gis, te lu ëpp ci nit ñi jàngatuñu alxuraan, seetal duñ ko. Te alxuraan nag fekk na moom prévoir ne lépp. Lépp tamit wax na ko. Maanaam ba àdduna tàmbaleegul ba fa mu jeexee, ak li ñuy dund lépp, alxuraan waxoon na ko, leeral ko ci anam goo xam ne day war a ni lii ci suñu borom dong la mën a jóge, mais mënta jóge ci mbindeef. Kon yooya lañ fas yéene jàngataat ko, leeral ko, def ci ay émission yu am solo. Bu defee danañ ci tànn tamit ay mawduwaat yoo xamante ne bii yu am maanaa lay doon, ñu jëm ko waxtaane ci kem luñ ci temps bi may rek. Waaye daal ñu xam ne lu am solo la. Yàlla nañ ci Yàlla defal tawfeex rek ba niñ ko bëggee lépp ñu amee ko noonu.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Seexuna. Man sax defoon naa benn émission doon sob di jéem a anticiper, waaye booba la ma ci jublu woon rek mooy mbokki jullit yi xaaraa di la ko xaaraale. Waaye la ma defoon du dara par rapport ak lim nar a taxawee. Kon dañuy daal di sóobu ci point bu am solo, ndax mbir mu nekk boo koy def day laaj nga xam loola mooy lan. Kon nga xamal ñu baatu ihjaaz moom mooy lan, wala ñoo tàmbali leneen.
Dëgg la, maanaam laaj bi lu am solo la. Ihjaaz buñ ko waxee, mi ngi jóge ci baat arab yi, comme nañ koy baaxoo xam di ko xamle rek, mi ngi jóge ci alxajisu bi firi ak tële ci wolof.
Tële.
Waaw, buñ ne maanaam ajaza bi firi tëleel na. Moom la masdar mën naa nekk ijaaz, mën naa nekk mujizatan. Léegi nag buñ ko waxee ci lislaam, lañ ci jublu mooy maanaa bu ndax suñ borom buy yónnee ab yonent, da ko war a jox tegtal boo xam ne mooy wane ne kii suñ borom moo ko yónni. Lu tegtal boobu mu koy jox nag daa war a doon loo xamante ne bii moom ca jamono booba kenn du ko man. Te it day doon loo xamante ne bii waaw, ca jamono booba, jamono ba nga xam ne yonent boobu ma ngi ko indi, kenn du ko man. Léegi loolu la ñuy tuddee mujizat wala ihjaaz. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax na ko ci desot si xaar mu ni ama ala sidqihimu dalilu fa mujizatun anzalal jalilu. Maanaam yonent yi lii wane ni Yàllaa leen yónni mooy kiimaan yam leen di jox ca jamono booba, te ñañ jamonoonteel duñ ko man. Waaw, te ñeneen ñi ñëwaat seen ginnaaw duñ ko man mukk. Loolu day tane, day tegtale ni kon ñoom suñu borom moo leen yónni, ndax bu leen suñu borom yónni wutoon, maanaam du leen may ñu mën a def loola.
Ñu mën a def loola.
Waaw, ndax da nga gis ku def mën a def ab kiimaan, waaye menu moom dong du ko man, kenn du koy man. Ab yonente nag lay tax ñu tudd loolu, lay tax ñu tudd ni lii ijaaz la wala mu'jiza la, mooy la muy def jamono jooju kenn du ko man, te day doon lay sax ba faaw ba kenn du ko man ci jamono yëpp.
Loolu mooy ijaaz.
Macha Allah. Jërëjëf Serigne Cheikhouna, loolu lu am solo la. Jàng nañ ci Alquran suñu Borom wax ne: qul la in ijtamaat al ins wal jinnu ala an yaatu bi misli haasa al qur'ani laa yaatuuna bi mislihi walaw kaana baaduhum li baadin zahiran. Kon mooy wone ne kon Alquran lottal na mbindeef, lottal na jinne, lottal na malaayika. Sun waxi suñu Borom la yoo xam ne kenn ñëpp buñ booloo woon ba caa andi lenn sax duñ ko mën.
Duñ ko mën.
Kon waaw, lu am solo la. Kon léegi ihjaas buñ ko waxee ñaa maanaam façon ihjaas yi yan la?
Waaw, bu ko defee loolu laaj bu am solo la. Ba tey sax damay delluwaat ci laaj bi nga xamante ne bii moom nga njëkkee léegi. Muy lan mooy ihjaas. Ndax xamle naa lan mooy ihjaas, waaye ihjaas boobu nan la demee?
Nan la demee?
Waaw. Ndax ni ma ko waxee, yonent yi salawaatullaahi alayhim ajmaina, ñoom ñëpp suñu Borom da leen a joxoon ay mu'jiza. Mais seen mu'jiza yooyu nag bokkut ak mu'jiza bi mu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ndax boo xoolee yonent yi njëkkoon yëpp suñu Borom jox leen ay mu'jiza. Lu mel ni yonent Yàlla Nooxin, mu'jizaam mooy bi ko suñu Borom yónnee ci aw nitam mu woo leen, ñu bañ, suñu Borom daa xëy alak ñëpp. Maanaam ña ko gëm dong mu muccal leen, dugal leen ci ak gaal, loolu mu'jiza la. Dégg nga, lu mel ni yonent Yàlla Hóot wala Saalix wala Suayb, ñoom ñëpp suñu Borom joxoon na leen ay mu'jiza. Ci ba ñu wootee seen nit, seen nit ba gayantu mu alag leen. Dégg nga, ba Seydina Ibrahima gis nga mu'jiza mooy bi ko noonu yi bëgg a dugalee sawara yi, suñu Borom waxante ak sawara yi, mu bañ koo lakk. Waaw, wala lu mel ni yonent Yàlla Moussa ak yatam woowee ñëpp xam nañ ko ak nan defan géej ga. Lu mel ni Seydina Isa, dekkal gëm daan dekkal ñu dee. Léegi man loolu la ñuy tuddee mu'jiza. Mais nag buñ xoolee li tax man la mu'jiza yooyee wuute na ak mu'jiza bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy ñooña jamono boobu dañu ko nettalee rek ñu gëm ko. Ñun ñu toog fii fi ne nii teguñu suñu bët. Tey jàll na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag mu'jiza bi ko Yàlla jox day loo xamante ne bii dafay sax ba faaw. Te mooy Alxuraan moom mu'jizaam yooyee yonent defoon moom defu ko. Am na sax yu mu def yu nuru loolu, waaye moom loolu jëpp ko mu'jizaam. Waaw, gis nga sax yéefar yi waa Màkka yi biñ koy wut lu ko naqar ne ko yow suñu Borom dalaa war a wàcc ci yow kiimaan, dana leen Alxuraan ji mooy kiimaan ji. Benn yenn xawaareex la ñu tudd ay xawaareex mooy xar baax yi daan xaw ci loxoom sax, loolu jëppiwu ko. Moom yonent bi sallam ay mu'jizaam ak donte xawaareex yooyu toll na ni xawaareex yi ñoom ñoo ko jiitu woon.
Ko jiitu woon, waaw.
Waaye moom daa jàpp ni Alxuraan ji ko Yàlla jox mooy ihjaasam, mooy mu'jizaam. Te loolu tamit lu wér la, ndax la koy tegtale mooy lii, mooy loolu lépp tey jii kum neexoon mën nga ko wedd yee ma lim nee. Dëgg la nag ñun dañ koy gëm ay jullit ndax Alxuraan tudd na ko. Waaye kum neexoon mën nga ko wedd, waaye Alxuraan mooy loo xam ne kenn mënu ko weddi. Ndax lay waa ngi nii. Moom dafa dikk matale ci anam yëpp. Ba pare tamit lottal mi def yëpp comme ni nga ko waxee léegi. Ndax suñu Borom dafa tëkkoo ci Alxuraan, maanaam dafa bàkku. Wax yonent bi sax ne ko bu fekkee dañ ne yow yaa ko wax. Waaye nañ ko def comme ñoom ay arab lañ ni yow. Waaw. Fi nga juddoo ñoom fa lañ juddoo. Nga mën arab ñu mën arab. Kon kay nañ jéem a indi wax ju mel Alxuraan. Mënuñu ko. Ginnaaw ba mun leen bu ngeen ko mënul sax kon ngeen indi 10 saar rek yu mel ne Alxuraan. Mënuñu ko, taxaw mënuñu ko. Mujj mun leen sax indi leen benn saar sax mu mel ne Alxuraan. Ba fi ñu wax ak yow kenn mënu ko indi. Mujj sax mu ni waxuma sax aw saar waaye waxtaan rek. Waaw. Waaw. Qul faatu bi hadisin mislihi in kuntum saadiqin.
Nga xam ne donte benn jumla.
Waaw, donte benn jumla la mënuñu ko.
Macha Allah.
Waaw. Xëy na am na ñu ko doon jéem ci jamono. Waaye bu ñu la ko doon wax ay ree la lay jàpp. Am na waa ji ñuy wax Musaylama nga xam ne da doon woote ak yonente, gis nga mu ne woon day bind Alxuraan, waaye bu ñu la ko waxoon ree da lay jàpp. Dégg naa benn borom xam-xam ma koy misaal naan lim ko ñuuleel nee na ndax Alxuraan la ci nekk du ceegi nag baat yi sax la, baat yi lu yéeme la moom kenn mënu ci àgg, mais maanaaya ak li muy def ci nit loolu moo yéeme.
Dëgg la.
Même ku ko doon turu, ku ko doon jéem a nuru, boo ko royoon sax ba xaw a indi baat yu xaw a nuroog moom it, soo koy wax ay ree da lay jàpp. Man ci ay jamono ci ginnaaw doon naa lire ci internet bi benn téere boo xam ne yaakaar naa ki ko def ab américain la tudd, ab américain la, mi ngi tudd, ni nga ko tuddee, dama waaw, ni nga ko tuddee, Alfurqaanul Xaq la ko tuddee.
Alfurqaanul Xaq.
Waaw. Fekk boobu da ci muharada Alxuraan, maanaam da ko ci jéem a sikkal, war ne mën naa indi jeneen Alxuraan, war ne Alxuraan ni muy waxee mën na ko waxee. Di indi ay saar, gis naa ci lu ma 100 saar xaw ma. Liir naa ci lu bari sax, waaye bu ma koy xoolaat wax dëgg Yàlla ree damay jàpp. Maanaam damay xam ne ñii dañuy fo.
Waaw.
Maanaam du dara, amul benn maanaa. Benn borom xam-xam ne ma ko misaaloon nee na fi ne nii kii jéem a roy Alxuraan mi ngi mel ni ku fekk nit kii di dund, nga koy jéem a misaal da ko nitaal. Xam nga tey jii yow mi ko la jëloon dessin la ba mel ne.
Waaw.
Jëmm ji mën naa nuru, waaye yaakaar na Yàlla, waaye jëmm jee nuroo, mais roo gi ak sa xam-xam loolu image ba mënu koo indaale.
Yuur gaa la nekk ci nit.
Léegi nag jéem a topp na Alxuraan noonu la mel. Moo tax sax ñi am xel ñëpp jéemuñu ko.
Dëgg la.
Benn benn dof ya ko doon jéem it, Maanaam suñu borom gàccaleen gàccal goo xam ne yaakaar naa tey ji ku ko jàngoon seen kanam dana rus. Kon alxuraan noonu la te alxuraan ihjaasam yëmul ci baat yi kese.
Du baat yi rek.
Du baat yi kese, du baat yi, du ci nasmu bi ni mu mele, waaye ci anam yëpp la. Waaw, ci anam yëpp la. Ba adduna tukki. Maanaam fépp lu borom lu aju ci doomu aadama, wala lu aju ci adduna bi ñu dund wala ci dund gi, len lu ci loo xam ne lu ci wér la ñu topp ko tam ju alxuraan mënta am. Waaw, alxuraan leeral na lépp, moo tax alxuraan mooy mujisa bi nga xam ne moo fi sax ba faaw.
Ba faaw.
Waaw.
Macha Allah.
Kon loolu lu am solo la. Bala ñoo dugg ñu xam ne alxuraan noonu la demee. Alxuraan jooju nag, bu soobee Yàlla, comme ni nga waxee, émission yi ñëwaat yëpp ci loolu la ñuy waxtaan. Bi set dañ ciy jukki benn point leeral ko.
Leeral ko, macha Allah.
Bu ko defee ñu jàll ci laajum ñaareel bi nga xam ne moom moo ci toppoon.
Naam, ci waaw.
Mooy alxuraan yan façon anam yi yan ak yan la. Anam yi kenn mënu koo lim, yu bari la. Xëy na dañ ciy jukki yenn rek wax ko muy ab tàmbali rek. Waaye ci anam yëpp la. Waaye bokk na ci li nga xam ne moo ci moom lañ ci mën a wax rek. Mooy wane na ne alxuraan maanaa comme ni ma ko waxee bi ci aw juxil ihjaas, comme ni nga ko laajee, mooy anam yi mu am bi ci njiitu mooy yéeme gi nga xam ne noonu la yéemee nañ ko nose.
Nañ ko nose.
Xam nga arab yi bu njëkk daa amoon lu ñuy wax genre, mooy way. Am lu ñuy wax rajas. Am lu ñuy wax zajru. Ak sacon, yooyu yëpp am na. Mais alxuraan bi mu dikkee nuruwut yooyu benn. Kooku loo ko natt ci yooyu mu mooy ko. Waxuma la maanaam ci biir, waaye baat yi rek ba léegi nii fi nii mënoo gis kenn ko ko mën a waxee noonu. Kon loolu genn anam la ci. Anam googu ba tey jii kenn du ko man.
Kenn du ko mën faaw.
Moo tax bi ñu ko daan wedde ci kii nañ koy waxee Walid ibn Mughira, nga xam ne ci yéefari Màkka yi la bokkoon. Am na bis bi mu déggee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàng alxuraan ba pare, loolu dafa yéeme ci moom. Léegi nag mu mel lu ko tagg, wax ci wax ju rafet, wax ju siiw la. Ginnaaw bi ko yeneen yéefari Màkka yi déggee, dikk ni ko: "Yow kat, li nga wax ci wax ji, li nga wax ci Muhammad ci alxuraan ji daa rafet, faaw nga wax lu koy sikkal." Waaw. Mun leen de, ah, li ma jaaxale mooy xam naa ne moom déglu naa wax ju ne, xam naa wax ju ne, waaye wax ju mel ni mosuma koo gis. Xam naa ne du comme ni ñu ko waxee woon, du way, du sàccoxu, moom kenn xamul nu mel. Ñu ne ko nag waaye faaw da nga ci wax dara. Ba mujj lam ci wax ak naka ci alxuraan tëgg ko, loolu lépp dégg nañ ko. Kon jëmmi nosu gi ci kaw rek, nosin woowu rek, ba àdduna tukki kenn du ko man. Loolu benn anam la ci. Anam ba ca desit mooy maanaa xibaar yi muy xibaar la weesu woon. Xam bokk na ci loolu ak tegtal mooy la weesu woon te fekki woo ko, nga dikk mën koo wax mu am nam dëppe woon. Loolu mandarga la. Ah, mel ni boo xoolee ci alxuraan, yonent yi muy nettali, Muhammad sallallahu alayhi wasallam fekke wu ko. Xamut seen yenn saa yi sax mun dugg ci détails yoo xam ne sax yeneen téere yoo ko doon nettali, lu mel ne bu ñu ko nettalee ci Tawraat wala Injil sax, détails yooyu téere yooyu àgguñu ci woon. Te ñooñee fa teew tamit kenn, ñooñee yoroon téere yooyu kenn mënut a dikk weddi si ko. Kon loolu tegtal lañ ci dëgg la. Gis nga lu mel ne xisat noo xam bi mu ko tegee ba mu ko nettalee ba pare, da cee teg ni: "Tilka min anbaa'il ghaybi nuuhaa ilayka maa kunta ta'lamuhaa anta wala qawmuka min qabli haazaa." Ah, ne ko lii kat gis nga ci xibaar yi la suñu borom xibaar la yoo xam ne fekke woo ko. Fekke woo ko, soo nit fekke wuñ ko. Te moom yonent bi kenn xam na ne jàngiwul fenn. Kon loolu rek ay tegtal ak yeneen yu bare bare bare. Kon mboolem teg yim doon xisat anbiyaa yeeg lu mel ne xisat ahlul kahf wala xisatu Musa ak Xudar, ak lu mel ne Sil Qarnayni ak yeneen yoo xam ne ñëwutoon sax ca téere yu njëkk yooye. Dégg nga mu dikk indi ko ba indi détail yëpp. Loolu te ñooñee xamoon loolu mënuñu ko weddi. Loolu ba tey tegtal la ci ihjaazul Quraan. Waaw, mënuñoo gis benn téere bu mel noonu. Niki noonu bokk na ci li façon ihjaaz yi mooy tamit li muy wax lu ñëwagut. Bari na xibaar yu bari yoo xam ne bu ko alxuraan di wax, xibaar yooyu amagut. Te ba mu dikkee noonu nam ko waxee woon noonu la amee. Waaw, am na ci yoo xam ne moom ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la amoon. Waaw, mel ni boo xoolee yi mu doon digg yonent bi yëpp. Waaw, yooyu yëpp ci la mën a bokk. Wala sax lu mel li mu wax ci surat Rum, alif laam miim xulibat Rum fi adnal ard wa min ba'di ghalabihim sayaghlibuuna fi bid'i sinin. Waaw, war ni booba xam nga li njëkk lislaam lu mel ni Romain yi ak Farsi ak Perse yi dañ daan am ay xeex. Léegi nag mu wane ni Ruum moom not nañ ko, waaye moom it dana notaat ci kanam. Fi bid'i sinin nga xam ne da ko limité wala ne fekk ay at la am.
Fekk ay at.
Waaw. Bi mu ko defee yéefari Màkka dañ doon reetaan, jàpp ne loolu mënta am sax, ndax boobu jamono boobu Perse yi fi ñu toll ci doole, ñu jàpp ne Romain yi mënuñu leen a notaat ci diir bu gàtte noonu. Ba tax ñu koy weddi. Sidna Abubakar ci ngëmam sax am na koo xam ne da cee tegoon ak moom. Waaw, ni ko Man gëm naa ne li mu wax dëgg la. Mu ne ko tegal ma teg. Nga xam ne bu ñu toogee at yooyu bu amut, bu fekkee li mu wax amut, moom mu jël yëfam, Seydina Abubakar teg. Waaw, ñu teg ci juróom-ñaari, ñu teg ni kon fekk juróom-ñaari at. Fa Yàlla dogalee ñu wàññi at yi ba mu juróom-ñaari at, dara xewut. Yéefar bu waroon ne ko gañe naa la. Waaye teewul bañ amee juróom-ñeenti at ca la loolu xew. Te fekk bi noxo xam nga ni ñu ko xamee ci arab, bu ñu ko waxee mooy diggante juróom-ñaar ba 10.
Lu yees 10.
Waaw, moom mooy lu yees 10 te weesuwul juróom-ñaar.
Te weesuwul juróom-ñaar.
Kon ba tey kon noonu la dëggoo.
Dëgg la.
Waaw, yu mel noonu yu bari la yoo xam ne yu bari la. Même aay boobu sax gis naa danañ ci ñëwaat ci biir, ndax xëy na jamono boobu am na luñ ci xamoon. Mais am na leen lu ci yokkuwaat loo xam ne jamono boobu ba ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jamono ba Alxuraan di wàcc, kenn mënu ko woon a xam ca jamono boobu, ndax jumtukaay yi doomu aadama amoon ci gëstu àggut foofu ba mën koo xam. Lu mel ni waaw, loolu sax mën naa ko bàyyi kon bañ àgg ci foofu, ndax loolu dama ko doon joxe comme misaal rek. Mën nañoo bàyyi, xëy na danañ ci agsiwaat buñ duggee, waa ci audio bi, comme buñ duggee ba ci biir Mawdu yi ci biir, xëy na danaa ko indiwaat. Kon yëpp ay anam la ci. Lu mel ni tamit Alxuraan atte yi mu tëral. Loolu ba tey naw ijaas la. Gis nañ fi ci àdduna sosoo ba léegi jëmmi théorie yi ñu fi indee, li ñuy wax idéologie, mooy xalaat yi nga xam ne mooy doxal mbir yi. Gis ñu ci lan luy nuroog Alxuraan. Ndax kenn koo gis day ëppal.
Waaw.
Mais Alxuraan rek mooy koo xam ne moo ñëw, yeesalul, ëppalut. Maanaam mbir yëpp mu teg ko fa mu war a teg. Kenn ku ne mu jox la àq ja nga am. Dégg nga? Teg la lam la war a teg. Moo tax ñi yëngu ci wàllu li ñuy wax tashri'a ba tey mënuñoo fexe fexe ba jot ci Alxuraan. Kon loolu lépp ak anam la ci. Waaw. Kon anam yi daanaka buñ ko toppee yu baree bare la. Yu baree bare la. Waaw, waaye li ci am solo rek moo ñu xam ne Alxuraan daal, maanaam li koy tënk mooy lépp mu'jiza la. Waaw. Lépp mu'jiza la.
Dëgg la, macha Allah. Sëñ Cheikhouna, andi nga lu ama am solo. Léegi andil nga ñu, maanaam taarifal nga ñu, xamal nga ñu lan mooy ijaaz. Xeeti ijaaz yi itam, andi nga, dañ cey junj yenn rek, waaye yu baree bari la yoo xam ne nii daanaka kenn mënu koo lim. Ndax Alxuraan jëpp ijaaz la. Àdduna sépp ànd ak Alxuraan ijaaz la. Kon loolu lu am solo la. Waaye kon léegi ñu àgg ci beneen tomb. Xam na mooy bi ñuy tëjee sax jombul. Muy maanaam science moderne bi. Ban relation la am ak ijaaz?
Laaj bu am solo la. Maanaa jëmmi Alxuraan ak science nuñ demee, maanaam ijaaz Alxuraan ak science nuñ demee, loolu laaj bu am solo la. Ndax li tax mooy dafa am ñaari ci nekk. Dafa am ci nit ñi ñoo xamante ne bii, dëgg la, Alxuraan lañ faral. Tax na science kasfu bu mu kasfu wala maanaam nazariya bu ne wala fardiya bu ne mu jéem ko, ñu jéem koy dëppale ak Alxuraan.
Waaw.
Ñu koy jéem a dëppale ak Alxuraan. Jàpp ne xëy na bu dëppoo Alxuraan loolu day tax gën a wër a ne Alxuraan dëgg la.
Waaw, dëgg la.
Waaw. Te loolu benn kuréel am kuréel boo xam ne it ñoom dañ cee ëppal ëppal ba nga xam ne pour contourner dañuy war a ne Alxuraan sax waxut sax lu jëm ci wàllu science, moom leneen lay wax. Maanaam yoonam nekkut ci ay fëlëk ak ay tibb ak ay nangam nangam. Bëgg ko caa génne wala sax ñu cee xool bu dee ña ko weddi di xool sax njuumte yim ci def pour mën koo génne. Te fekk Alxuraan ñun en tant que ay jullit waruñu ko jële noonu. Ndax loolu ay njuumte am na ci. Dégg nga, benn ba ca njëkk mooy yow bu fekkee da ngaa bëgg lu science génne nga jëm ko dëppale ak Alxuraan, day mel ni kon yow da nga dañoo Alxuraan daa am lu mu manqué loo xam da ko day soxla science di ko wax. Te Alxuraan moom li muy wax mu ëpp science, ndax science lan la? Mooy madda lay gëstu, li ñuy wax matière lay gëstu, di ko xool, di ko leeral, di ko tas. Alxuraan nag moom waxut ci matière, mais ci nit lay wax.
Ci nit lay wax.
Waaw, Alxuraan Maodo xam mooy doomu aadama. Doomu aadama boobu lay jël, jàngat mooy lan, ay pas-pasam nan la war a demee, dégg nga, nan la war a dundee, nan la war a mel, ak mujtama bi mu dugg nan la war a mel. Ba pare nag bàyyi ko, ndax xam na ni bu dee ci wàllu matière yi, maanaam madda, Mën na koo xamal boppam.
mën na koo xamal.
Maanaam suñu borom jox na ko xel moo xam ne ca la koy xamee. Mais nag da koy orienté nag, teg ko ci yoon wa nga xam ne ca la koy xamee nag, bàyyi ko nag mu xamal ko boppam. Alxuraan loolu mooy mën xajam. Mais dikku di ko jàngal ni ko science lii la, maanaam léegi lii bu ñu ko booree mu jur lee, léegi la bu ñu ko booree, déedéet, loolu da ko bàyyi ak xelam di ko def. Teewul nag doomu aadama boobee ba muy dem di gëstu ca matière booba, day fekk lu mënu cee gis lenn loo xam ne day juyaloog la Alxuraan waxoon. Waaye nag ñun tant que ay jullit waruñoo jékki-jékki rek xool nazariya bu gën rek ñu jéem koo méngale ak Alxuraan. Ndax loolu day mel ni kon science mooy première, Alxuraan topp ci. Wala Alxuraan, science gi ko science dëggal day war a ne kon Alxuraan dëgg li mel ni boo ko science wax wutoon.
Waaw.
Doon dëgg. Te fekk Alxuraan li muy wax moom mutlaq la.
Waaw.
Te science tamit ñu bàyyi ci xel li muy wax du mutlaq.
Dëgg la.
Waaw. Am na ci yoo xam ne ay nasariyaat la. Am na ci yoo xam ne ay fraude léegi la. Même ba ci li nga xam ne sax ay xaqaayiq la, nga xam ne moom gëstuñu ko ba nga xam ne lii lu wér la, moom du ay wees na nasariya. Même loolu sax ma ba tey Alxuraan ko ëpp doole. Waaw, ndax Ci jumtukaay doomu aadama dong lañ ko gëstoo, te alxuraan moom weesu na lool.
Macha Allah.
Bu ko defee kon loolu war nañ di ko bàyyi xel, dégg nga. Te it buñ toppee noonu day mujj day indi beneen problème, mooy fu ñu toll dañuy taawil ak lu mel noonu, ndax bu fekkee science la mu génne, comme li ma waxee woon, ay nazariyaat dong la, nga ni al aay bi lii ko taxoon a jóg. Loolu mën naa dem ba mu yàgg mu wëlbatiku.
Waaw, dëgg la. Te bu wëlbatikoo day
Bu wëlbatikoo day mel ne nga war a nga weddiwaat. Waaw, da nga dem taawliwaat. Kon loolu waru su koo def. Waaw, mais loolu nag suñ ko waxee nag tekkiwul ni maanaam science tamit lim gëstu ba nga xam ne lu wér la. Xam nga waxuma ne li nga xam ne ay nazariyaat la, waaye li nga xam ne gëstu nag ba mu lu wér.
Gis ne lu wér la.
Loolu moom amu ci lenn lu juyoo ak alxuraan. Même li nga xam ne ay nazariyaat la it, mën nañ koo jël di ko yokkee ni ñuy dégg alxuraan.
Dëgg la.
Waaw, mën nañ koo jël di ko yokk ni di alxuraan, waaye tekkiwul nag ñun dañoo war a toog fee rek bàyyi ko, waaw, maa al science la mu wax du wér, alxuraan a gën a wér, déedéet. Mais al science la mu gëstu ba wér ba muy wér it, buñ ko dee jàngat ñun jullit ñi, day tax ñu gën a déggaat alxuraan, waaye nag du tax ñu àgg nag fa mu bëgg a waxee ba tey.
Dëgg la.
Waaw, ndax it loolu suñu borom waxoon na ko, nee na woon sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Maanaam suñu borom dafa diggee ci alxuraan, dinaa leen wan samay kiimaan, dinaa leen ko wan ci seen bopp, dinaa leen ko wan tamit ci li leen wër.
Muy ngeen xam ne maay dëgg.
Ba nga xam ne maay dëgg, wala alxuraan ji ma wàcce rek moom mooy dëgg. Lu mu ci mën doon baax na. Dégg nga. Kon loolu tamit war naa tax ñu gëstuwaat ci ayaat yooyu ci fil afaaq wa fil anfusi. Waaw, en tant que ay jullit war nañoo xool ayaat yooyu di ko gëstuwaat. Loolu moo tax loolu lu am solo la. Mën naa coo joxe misaal rek ci comme ni ñu ko war a gëstoo. Masalan alxuraan bu ne wa xalaqa kulla shay'in fa qadarahu taqdiran. Loolu buñ dee gëstu, xam nga ba jamono boo ko alxuraan di wax, jamono bi lañ xam ci kawnu bi, li nga xam ci science bëreegul. Boobu ñu njëkk ñi lañ ca mën a dégg bëriwul. Waaye nag boo demee ba ci jamono bii, nga jàng science, jàng fëlëg, xool lu mel ni suuf si, maanaam ni mu yéemee, nga xam ne tey jii lu bëree bëri ñoo daje, te yooyu bu ca benn xëttoon rek dund gi du mën a am ci kaw suuf.
Dëgg la.
Nga xam ne boo xoolee jant bi ni mu sonanteeg suuf si, distance boobu rek la mënoon a am. Nga xam ne su ko ëppee, bu ko ëppoon tey dund gi du mën a am. Su ko yéesoon tuuti it dund gi du mën a am. Lu mel ni weer wi digg distance bi mu war bi mu am ak suuf ak jëmmi tolluwaayu suuf ak tolluwaayu weer wi, niñ demee noonu rek la mënoon a demee. Bu ko suuf si ëppaatoon weer wi tuuti, du mën a am. Weer wi ni mu toll bu ci yokkoon tuuti loolu du mën a am. Ba ci distance bi ak yeneen yu bëree bëri bëri yoo xam ne kenn mënu koo lim. Ay junni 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 la.
Dëgg la.
Te yëpp ay na ay jamono xamu ci woon dara. Léegi nag bi science demee ba leeraloo yëpp, aaya bi dañ koy gën a déggaat.
Da koy gën a déggaat.
Da nga koy gën a déggaat.
Da nga ci yokk Gën a déggaat aaya bi.
Waaw, da nga ci yokkaat ak ngëm. Da nga ci gën a déggaat aaya bi.
Waaw, te it da ngay gën a jàppaat alxuraan.
Da ngay gën a jàpp alxuraan.
Bu baax a baax.
Waaw kay, da ngay xam ne taqdir nga ñu wax lu wér a wér la.
Waaw, macha Allah.
Waaw, lu mel noonu.
Am solo la. Jërëjëf.
Léegi lu mel noonu kon loolu luñ mën a jàngate la. Waaye nag li ñuy bañ rek mooy li ma waxoon, mooy nga jël benn aay rek daal ni benn nazariya génn rek nga ne aay bii kat Nazariya bii moo ko taxoon a jóg.
Dëgg la, dëgg la. Moo ko taxoon a jóg.
Loolu mooy lu wóorati.
Waaw, loolu moom.
Ma joxe ci misaal, mel na ci alxuraan wax na, mel na alxuraan fi mu wax ne xalaqal insaana min sulaalatin min tiin. Waroon ni doomu aadama dañ ko bind ci ban. Loolu wér la ci alxuraan, waaye bëgguñu benn waaye jóge fee rek ñu ne benn nazariya mel lu mel ne Darwin gëstu na ba gis ni maanaa jëmmi dund gi mi ngi jóge woon ci benn xaliya boo xam ne doon dund ci am ndox. Nangam na nga xam ne daal boo xoolee, boo xamee théorie Darwin rek, yow nga bëgg a jël aay boobu nag méngale koog moom.
Méngale ko loolu.
Loolu la ñuy bañ, ndax loolu daa mën a soppiku. Mi ngi mel ne Darwin théorie boobu mu waxoon, jamono ba mu ko defee am na solo, mais dañoo dox tuuti rek gisaat ci ay soppat yu bari, dañ ko mujj di ko soppat ba mujj sax mu nar a jeex.
Macha Allah.
Ndax jamono ba mu koy wax am na yu bari yu mu réere woon, ndax dafa waxoon ni maanaa dund gi fi mu tàmbalee benn li ñuy wax xale yi, li ñuy wax cellule, benn cellule ci la tàmbalee. Di yokk nag, di yokk, di yokk, di tatawur ba agsi ci doomu aadama. Te loolu dem nañ ba gis ni loolu amul. Waaw, ndax jëmmi xeet wu ne ci na ko Yàlla bindee mënta doon leneen.
Dëgg la.
Waaw.
Mënta doon leneen.
Waaw, mënta doon leneen, maanaam luñ loolu mënta doon leneen, loolu moom dem nañ ba science weddiwaat ko. Moo ne daal loolu mënta doon aw xeet ci bopp nag mën naa tatawur ci biir xeet wa. Comme tey jii doomu aadama bu ko Yàlla bindee mën naa dem ba mu yàgg leneen loo xam ne nekkutoon ci doomu aadama nekkaat ci moom. Waaw, wala lu mel ne picc masalan, boo ko jëloon mën naa dem ba ñu mujj ñu am ay xasaayis yoo xam ne yu njëkk yi amuñu ko woon. Mais nag am picc mënta jóge ci picc masalan doon am xar, wala am xar jóge ci xar doon aw nag, loolu mënta nekk.
Dëgg la.
Waaw, te yëpp réeré woon na ko. Kon boobu bu fekkoon waa ji daa jël aaya boobu rek ni lii la jublu woon, léegi bu demee bañ weddi ko nooy def? Da ngay weddi alxuraan wala da ngay dëppaat? Kon moo tax yu mel noonu lañ bëgg ko koy moytu.
Lu mat a moytu.
Lu mat a moytu la. Moom li ci am solo rek foofu, alxuraan lim jub dugg ci détail.
Mais li ci am solo mooy lim saxal rek mooy war a ne doomu aadama ñu ngi ko bind ci ban. Loolu rek lañ ci war a xam, doy na. Te loolu moo sax, loolu moom ba àdduna tukki kenn mënu ko weddi. Mais nag amaa détails yi ci nekk, nan la ko defee, waaw, fii la jógee dem fii doon lii, loolu comme Alxuraan wax ko, dañ cee war a yem noonu rek bàyyi ko.
Alxuraan comme moom ñëwut ngir
Waaw kay, waaw, jàngale ñëwul ngir jàngale science, ñëwul ngir jàngale ay détails tamit. Maanaam aslu mbir yi rek la bëgg a wan. Ba loo xam ne da la koy war rek junj la ko ngir sa ngëm yokk.
Macha Allah.
Waaw. Wala mel na ci Alxuraan ba Alxuraan waxee ne wasamsu tajri li mustaqarrin laha. Wasamsu tajri li mustaqarrin laha. Maanaam kooku liñ ci war a dégg rek mooy jant bi moom xam nañu day daw. Dégg nga? Kon bu science dikkee ba yokkalaat ko, mën nañ caa dégg ni maanaam mën nañ caa dégg bu science indee benn nazariya war na ne dem ba gëstu loolu ba ne war na ne kat jant bi dëgg la day daw, ndax nee nañ jant bi maanaam seconde bu ne daw na 12 000, li ñuy wax mille boo ko xamee mooy ëpp na kilomètre tuuti. Maanaam seconde bu ne 12 000 lay daw ci boppam. Bu dee majara bi mu nekk Waaw, 1 kilomètre 60.
kilomètre 60.
Maanaam loolu mooy mille. Léegi nag 12 la cay daw ci seconde bu ne.
Seconde bu nekk.
Waaw. Léegi bu àndee ak lu mel ni majara bi mu nekk, daw gi ñu daw, ñu ngi daw 170, ah, galaxie bi, waaw, moo galaxie bi daw gi ñu daw 170 000 la ñuy daw ci benn seconde. Daw googu rek lu wér la, mais nag doo wax ni Alxuraan ba mu ne wasamsu tajri li mustaqarrin lahaa zaalika taqdiirul aziizul aliim, nga ne nag daw boobee la ci jublu. Ndax nañoo mën nañoo dem ba ëllëg ñu gis ni kat ndekete ëpp na loolu, ñu ne woon 12 000 la, waaye ndekete dañ cee juumoon, nangam la. Waaw. Moo tax yu mel noonu boo ko dee gëstu, maanaam doo dogu ni aay bii daal lii ko tax a jóg. Waaye da ngay war a ni aay bii kat buñ demee ba indi ci lii mën nañ ko gën a mën na ko gën a leeral rek. Tey ji buñ demee ba tubaab ba science gëstu ba wane ni lii am na, dañ ciy gën a déggawaat aaya ba.
Dëgg la.
Waaye nag du tax ñu jël détail ye ko nazare bi wax nag.
Dëgg la.
Maanaam bëgg koo appliquer ci Alxuraan.
Dëgg la, dëgg la.
Déedéet. Kon loolu la.
Macha Allah.
Waaw, kon yooyu nañ koy bàyyi xel bu baax. Waaw, nañ koy bàyyi xel bu baax. Bu soobee Yàlla nag, incha Allah, comme point bi mooy bi mujj. Incha Allah. Yeneen émission yi ñëw. Ci détail yooyu lañ bëgg. Li moom ab tàmbali la.
Annonce la rek.
Waaw, annonce la.
Wane ne maanaam def ab laytaay.
Waaw kay, ab laytaay la ngir tàmbali noonu la ñuy waxtaan. Léegi nag incha Allah bu ñu Yàlla defalee tawfeex, liñ bëgg mooy émission yi di ñëw ñu topp ko noonu.
Baax na, bu soobee Yàlla.
Boobaa dañuy jël benn aaya, maanaam dañuy jël lan loo xamante ne bii wala benn aaya rek la ñuy jël waxtaan ci ak wane ci kiimaan yoo xamante ne bii maanaam ba ko Alxuraan di wax ñu bari ci nit ñi wala jamono booba kenn xamu ko woon ci àdduna. Ñu dox ba àdduna dem nag, maanaam science wane ko, te ba mu ko wanee maanaam dara juyutoog la ci Alxuraan waxoon. Loolu tamit noonu lañ ko bëgg a defee noonu, dañ ci jël ci émission yi di ñëw yëpp, bu ko defee danañ ko leeral bu baax. Loolu tamit ni ma ko waxee woon, defuñu ko ngir wane ne science day dëggal Alxuraan, waaye dañoo bëgg suñu dégg ci Alxuraan gën a yaatu. Waaw, ñenn ñi nga xam ne it nga xam ne ñoom gëmuñu lu may science it, ñu xam ni kon maanaa Alxuraan ku ko weddi yaa ko weddi, waaye mënu koo jaare fenn ba weddi ko.
Dëgg la.
Waaw, loolu rek la. Kon incha Allah ñu ci Yàlla defal tawfeex.
Amiin.
Ñu def ci ay émission baax te suñu borom nangu ñu lépp.
Amiin.
Jégal suñuy bàkkaar.
Amiin.
Boo defee lépp lu ci njuumte it maa ngi koy jégalu. Xam ne suñu xam-xam moo ko matewul rek, waaye am nañ yéene ji. Lépp lu ci baax it ñu sant ko Yàlla te suñu borom jëriñ ci jullit ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Cheikhouna, jërëjëf. Andi nga lu ama am solo. Andil nga ñu lan mooy ijaaz. Andil nga ñu itam xeeti ijaaz yi mooy yan. Andil nga ñu itam alaaqa bi nga xam ne nii am na ko diggante moo ak science moderne bi. Defloo nga ñu itam attention bu baax a baax a baax ci bañ lu ñëw rek ñu daal ne lii la. Ndax loola mën naa dem soppi ko. Te bu soppi ko doo dellu di waat di waat Alxuraan. Kon liñ ci mën a jànge rek mooy li nga xam ne ni science andi na ko te gis na dëppoo naag la Alxuraan waxoon. Ñun ñu yokk ci ak ngëm, yokk ci sunu dégg Alxuraan. Te gën cee jàpp bu baax a baax. Te bañ a jàpp ne loola rek mooy mbir mi. Ngir mën naa soppi ko waat. Ndax suñ boroom subhaanahu wa taala, wax nga ko itam ne lépp da ko maanaam àdduna sépp mën nga cee jàng ne lépp da ko yamale. Ndax suñ digganteeg jant bi mi ngi nekk daanaka 150 millions kilomètres. Te bu ko gënoon a woyof tuuti, donte benn millimètre la, duñ mën a dund. Bu ko gënoon a aju benn, donte benn millimètre la, duñ mën a aju. Te loolu lépp duñ mën a dund. Te loolu lépp ñun bokk nañ ko xam ñun ñëpp. Science andi na ko, waaye loola melo woowee ñu xamee ko noona te xam ne man loola xam-xam boobu mën naa yokk, mën naa wàññi.
Mën naa wàññi ko, dëgg la.
Kon xisbullaahi ak xisbu seytaane ñoo fi nekk. Xisbu seytaane ñoom dañoo bëgg gëm science kese, jàpp ne Alxuraan amul. Xisbullaahi itam gëm giñ gëm Yàlla tax ñu jàpp ne ñu bëgg, ñenn ñi bëgg a ëppal bay jàpp ne lu science indi rek daa war a dëppoo al Alxuraan te science moom ñëwul. Alxuraan ñëwul pour jàngale Dafa ñëw rek pour jàngale njub.
science.
Waaye nag léeg-léeg mu junj lu jëm ci science. Ba tax kon waruñu koo jàpp ñu ni nga ko waxee rek lañ ko war a jàppee. Bañ cee ëppal. Waaw. Bañ a am ifraat ak tafrit daal ci mbir mi. Ci nekk rek bu ñëwee ñu jariñoo ko. Sëñ Fallou Mbacke dégg naa waxoon na ne Yàlla suñu borom ba mu ne kun la lépp noppi. Doomu aadama nag day kun kuni. Waaw, doomu aadama day kun kuni, mën naa kun kuni ba génne benn théorie. 100 ans mu gis ne théorie boobu normal, mu bàyyiwaat ko. Théorie boobee nag boo ko dëppaleeg alxuraan, bu théorie boobu daanoo, doo fa dellu di daanewaat alxuraan. Waaw, kon lu ama am solo la. Kon émission bi nga xam ne sëñ Cheikhouna def na ko, wane na ne man dama réyoonu lam ñi rek doon jéem a def dara, waaye bu tàmbalee bu soobee Yàlla da ngeen xam ne dina am solo lool, te xam naa ne kon lu nar a am solo la doon. Maa ngi sant mbokk yi nga xam ne ñoo nekkoon di ñu teewlu ci biir réew mi ak bitim réew. Di sant ñi nekkoon ci xarala gi. Di leen dig daje insha Allah bu beneen yoon. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.